Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar. Ñu dellu si ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax, mu nekk loo xam ne lu am njariñ la. Ñu war ci tey indi lu toll rek ak xanaa juróom-ñaari tur. Na dina xaw bari, waaye comme fan yi defuñu woon moo tax kii di xaw bari tuuti. Donc kon dinañ indi incha allahu taala juróom-ñaari tur yoo xam ne dinañ ñu leeral seen tabia, seen étoile, seen sarax. Ñi nga xam ne xëy na nag seen bos daa yàgg ci commentaire te duñ ko, bu njaboo ñu yéegalaat ko, maanaam ñu bindaat ko rek, bu ko defee ñu koy jël mën ko gis, parce que xëy na bu fi yàggee mën na am te jëluñu ko, mën nañ ko ñàkk gis. Kon bindaat gi da ci am solo incha allah bu soobee Yàlla. Li ci topp kon mooy ñu ñëw rek ci ñu wax ne Ibrahima lay doon, Ibrahima Mbay ak Aline Badara ak Mariama Sy, Maymuna aussi ak Ibrahima Chanqare, Idrissa ak Gaye Kone, yaakaar naa noonu lañ ko bind, ak Xuddu Njaay, yaakaar naa loolu la ñu bind. Ñooñu la ñu indi tey incha allah bu soobee Yàlla. Kon buy jël rek day tàmbale Aline Badara, ci moom lay tàmbale incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Boo defee Aline Badara moom kon tabia bi mu am dafa nekk maayu, maanaam ndox la. Étoile am bi nekk Mustari, moom Aline Badara mu nekk lu mat a bàyyi xel. Mustari nag saa suñu ko waxee jàppal ne mooy Jupiter. Bu ko defee moom Aline Badara nag soow la war di saraxe ak guru ak suukar incha allah, ndem soob na borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee laata ñuy ñëw ci waxtu étoile bi di taxaw, li nga xam ne war na ko di bind, bu demee ci alquran surat numéro 60, numéro 78 la war a doon, mooy saar yi ñuy wax amma yatasaaluun ani nabail azim alladi hum fihi muxtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada, bam jeex daal mooy suratu naba yi. Moom lay daal di bind incha allahu taala ñetti yoon. Bu ko defee mu di ko sangoo, baax na lool. Heure bi étoile am boobu di taxaw nag di Mustari, dimanche étoile bi day génn midi benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 4 heures te mooy 16 heures. Talaata nag moom day génn incha allah une heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn incha allah 10 heures, donc bu demee day dellu si 17 heures. Alxemes nag mu ngi génn 7 heures incha allah bu soobee Yàlla, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 2 heures, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu dee vendredi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si incha allahu taala 18 heures. Bu dee samedi day génn incha allah ndem soob na Yàlla 8 heures, bu demee day dellu si incha allah 3 heures. Kon loolu moom mooy ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbay, mu daal di koy bàyyi xel incha allah ndem soob na Yàlla. Ibrahima Mbay, boo jigee ci moom Ibrahima Mbay, alhamdulillahi rabbil alamin, danga ñëw ci maanaam ndem soob na Yàlla gaaye kone ngay daal di ñëw. Bu ko defee moom gaaye moom dafa nekk hawa iyu, maanaam ngelaw. Étoile bi nag nekk otaaridu, mu bàyyi ko xel bu baax incha allah. Bu ko defee étoile am boobu di otaaridu, tabiam bi di hawa iyu, maanaam ngelaw. Bu ko defee saraxam yi nag moom moo di picc la war di maam, comme mu génn picc jënd ko bàyyi ko mu naaw, wala juróom-ñaari meetaru perkal, loolu baax na ci moom loolu, wala feuille blanche, wala mu faral di ñaw ay yére di ko joxe ñu néew doole, loolu daal baax na ci moom loolu incha allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee li nga xam ne daal war na ko bind di ko jëfandikoo moo di ida samsu kuwirat wa ida nujumun kadarat wa ida aljibalu suyirat wa ida al itaaru utilat wa ida al wuhuutu usirat, ba saar wa jeex. Xam naa ne mooy war a tolloog surat numéro 91, mooy suratu Takwir. Kon nag bu ko defee mu xam ne heure bi étoile am boobu di otaari du taxaw, bu dee dimanche incha allah dafay génn.
9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Altine nag moom day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba day génn incha Allah 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Alxames nag moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Samedi day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee kon incha Allahu taala mu dal di ci bàyyi xel ndem soob na Yàlla incha Allahu taala, te góorgóorlu ci bu baax a baax moom gaaya. Donc boo jugee ci gaaya moom da ngay ñëw ci Mariama Si. Noonu la de, Mariama Si, waaw, Mariama mayu la, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Ma yi suñ ko waxee moo di ndox. Kon nag étoile bi mu xam ne dafay nekk mustari, étoile bi dafay nekk mustari, mu bàyyi ko xel incha Allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee saraxam yi nag dafay nekk diwlin gi jigéen ñi di toggee, loolu mooy nekk saraxa, mu bàyyi ko xel incha Allah ndem soob na Yàlla. Diwlin gi jigéen ñi di toggee wala suukar aussi ci saraxa mi la bokk, mu bàyyi ko xel. Ñaar yooyu daal bu ci mënee góorgóorlu, surtout suukar bi sax baax na lool. Bu ko defee bu demee ci suratu Baqara, fi Yàlla di wax ne xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisaawa wa lahum azabun azim wa min annaasi man yaqulu amanna billahi, bam ba ca wa lahum azabun alimun ja daal bima kaanu yaktibun, foofa daal lay yem. Bu ko defee nag loolu da koy bind juróom-ñaari yoon, maanaam bu tàmbalee xatamallahu ba bima kaanu yakdibun juróom-ñaari yoon. Bu ko defee daal xam naa dina mën a të ñu baree bari ci noon ay lu baree bari ci jafe-jafe. Loolu baax na ci moom loolu, juróom-ñaari yoon. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo incha Allahu taala moom Mariam. Bu ko defee nag étoile Mariam dimanche, mu bàyyi ko xel, dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures, mu bàyyi ko xel incha Allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag bu dee talaata moom incha Allahu taala ndem soob na Yàlla day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Jeudi day génn incha Allah ndem soob na Yàlla 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures te mooy 2 heures. Vendredi nag moom day génn incha Allahu taala 10 heures, donc doot 11 heures laa bëgg wax de, Yàlla na ma jégal, 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Bu ko defee samedi moom day génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla, day ndem soob na Yàlla 3 heures, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala te góorgóorlu ci bu baax. Comme moom Mariam mbiram moo ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee Maymuna moo ci topp. Maymuna mu xam bu baax a baax ne tabia bi mu amee dafa nekk hawa iyu hawa de, astafurlah, Yàlla ma Yàlla jégal. Maymun tabia bi mu amee dafa nekk turabiyu, turabiyu maa di moo di suuf. Ma baamu ko, Maymuna tabia bi mu amee dafa nekk turabiyu, turabiyu moo di suuf. Waaye nag étoile bi otaaridu la, étoile bi otaaridu la. Bu ko defee mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee saraxam yi mu takk ko ci ceeb, dugub, mboq, ceeb, dugub, mboq. Loolu daal mooy sarax yi nga xam ne daal baax na ci moom lool, mu di ko saraxe moom Maymun, te war cee góorgóorlu bu baax incha Allah. Bu ko defee li nga xam ne war na ko bind di ko jëfandikoo, limu 14 mooy limu tur Yàlla wi ñuy wax Wahaabu, mooy saar wi di abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yadhakka. Jéggal ma ci baat ni mel daal, dama xaw sonn. Léegi loolu lay jéem a bind juróom-ñaar, astafurlah, 14 yoon, mooy 14. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo, loolu daal baax na ci moom loolu incha Allah ndem soob na Yàlla moom Maymun. Léegi nag heure bi étoile am boobu di otaari du taxaw, bu dee dimanche mu jàpp ne 9 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla 16 heures. Bu dee nag altine étoile am day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee talaata day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Bu dee àllarba day génn 7 heures, bu demee day dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 2 heures.
Alxames nag moom day génn incha Allah 10 heures. Donc bu demee 11 heures day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi nag moom day génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si ndem soom na borom bi 3 heures. Kon mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax incha Allah. Bu ko defee nag bu dee samedi moom day génn midi, benn yoon boobu lay génn fa tabarakallah, mu daal di koy bàyyi xel te góorgóorlu ci bu baax moom Maymun. Bu ko defee boo jógee ci Maymun incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, da ngay ñëw rek ci Ibrahima Sankhare ngay ñëw, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Ibrahima Sankhare, boo ñëwee ci Ibrahima Sankhare, Ibrahima Sankhare ndox la, ndox la moom Ibrahima Sankhare, tabian bi mu amee ndox la, étoile bi di Mustari. Waaye nag moom daa bokk ci degré yi nga xamante ni maanaam xëy na gën nañ oyof, waaye fi mu ne baax na ci moom lool moom Ibrahima moom Sankhare ci ay saraxam, comme étoile Mustari la te degré ndox bi bokk na ci yi gën a woyof. Léeg-léeg mu jënd maanaam lu mel ni essence, loolu baax na def ko ci moo xam wota la wala yu demee noonu, moo xam da ko jox borom oto wala borom moto wala sax koo xam ne day nekk ci tool di arrosé, mu jox ko ko, mooy ñi baykat yi. Loolu baax na lool ci moom incha Allahu taala. Bu soobee Yàlla jënd lu mel ni ndox bu neex saraxe ko baax na ci moom, jënd lu mel ni jën saraxe ko baax na, mu bàyyi ko xel, xataa sax ba ci mu jënd soow aussi saraxe ko baax na, mu góorgóorluwaat bu baax a baax moom Sankhare te mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee xam naa dundam gi ni mu mel ak étoile bi ni mu taxee mel na ni lu mel ni li ñu tuddee rab dana ko sonal te daf koy yàqal lu bari, dafay egg sax ci yaakaar ji di faral di tas lu bare bari. Donc mën na jëfandikoo saar wi di wasamaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu thaaxib in kullu nafsin lama alayha xaafiz ba saar wi jeex. Waaye nag 18 fois la koy bind, mooy jàpp tur Yàlla wi ñuy wax xay. Saar wi mooy surat taariq numéro 86 la moom Sankhare, mu bàyyi lool xel incha Allah. Bu ko defee étoile am dimanche alhamdulillah mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 14 heures. Vendredi day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Samedi mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Mu bàyyi ko xel ndem soob na Yàlla te góorgóorlu ci bu baax a baax incha Allahu taala. Bu ko defee boo jógee ci moom Ibrahima Sankhare moom da ngay dellu rek ci Idriss. Idrissa tabia bi mu amee ndem soob na Yàlla dafa nekk safara, dafa nekk safara moom Idriss. Waaye nag ci yi gën a woyof takk-takk la. Bu ko defee moo tax étoile bi mariix la. Sarax yi nag moom mu xam ne dafa nekk sondel ak mburu, léeg-léeg sax muy jënd sondel di ko taal néegam, loolu baax na. Waaye bu taalee néegam nag sondel la gën mooy mu fekk muy wirdu lu mel ni astaxfirullah, mooy istixfaar, di wax astaxfirullah astaxfirullah lim bu mu mën, boole koog nag tur Yàlla bi ñuy wax wahaabu ci limub turam. Loolu mu bàyyi ko xel incha Allahu taala ci limub turam, maanaam valeur numérique gu turam incha Allah. Bu ko defee li nga xam ne war na ko bind di ko jëfandikoo lu wuute ak loolu ma wax ci wird yi nga xam ne moom la war di def, bokk na ci arrahman, saar woowu daal baax na ci moom lool, bu ko mënee bind ñetti yoon incha Allahu taala ndem soob na Yàlla di ko jëfandikoo dana ko dimbali ci lu baree bari. Bu ko defee étoile am boobu daal di mariix, dimanche mu ngi génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si incha Allah 17 heures. Àllarba nag moom 7 heures, xaw ma talaata mooy mardi, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla 18 heures. Alxames Insha Allahu taala dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si ndem soob na Yàlla 3 heures. Bu dee vendredi dafay génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Vendredi incha Allahu taala ndem soob na Yàlla, étoile am boobu di Mariix dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom mu xam ne dafay génn 10 heures, donc bu demee day dellu si incha Allahu 4 heures. Mu bàyyi ko xel fa tabarakallahu te góorgóorlu ci moom Idriss. Xam naa kon mel na ni benn des xanaa muy Xodde Njaay, comme noonu lu ko indee Xodde Njaay mu nekk hawa iyu, mu nekk Xodde Njaay mu nekk hawa iyu. Étoile bi di Zuhal, étoile bi di Zuhal moom nag bu xoolee mel na ni dund ko xaw a jafe la am, difficulté yi xaw a bari, yaakaar ju tas ji xaw a bari, bon, déception yi di xaw a bari souvent. Loolu bari na ci dund gi lu baree bari, ñenn ñi di ko mel ni lu koy war ak yooyu. Waaye daal étoile bi moom ala kulli alin dafa lëndëm lool, Zuhal la. Bu ko defee nag kon moom na fonk tàndarma, maanaam sarax bi tàndarma ji lu mu gën a bari gën a baax ci moom. Loolu moom daal mu xam ko, tàndarma ji kilo yi lu mu gën a bari rek daal di gën a baax ci moom incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Bu ko defee daal li nga xam ne daal war na ko bind di ko jëfandikoo mooy su mënee bind xatmul Qur'an bu mu am rek, mooy sadaqallahul azim bu mu am rek xatmu bi ba mu jeex. Su ko bindee ba mu jeex nag, li gën mooy mu boole ko ak juróom-ñaari parfum yoo xam ne bokkuñ incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag alhamdulilah, étoile am boobu di Zuhal dimanche 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Altine day génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Talaata day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn incha Allah ndem soob na Yàlla 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Alxames day génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Alxames ndem soob na borom bi subhanahu wa taala day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Vendredi day génn 10 heures, donc bu demee day dellu si incha Allah 17 heures. Samedi nag moom mu xam ne day génn incha Allah ndem soob na Yàlla 7 heures comme moo aaye samedi, bu demee day dellu si 14 heures te mooy 2 heures. Kon xam naa ñu yemandi fii, xëy na koo xam ne turam egsi wuñ ci rek, bu settantalee ne bindoon na turam tey gisu ko rek, bu ko defee mën na ko incha Allahu taala bindaat. Bu ko defee ñu ñëw ci ndem soob na Yàlla. Xam naa dinaa wax comme laaj numéro bi ci commentaire yi, bu ko defee dinaa wax ñu di leen ko defal ci vidéo bi benn yoon rek moo tane. Waaye nag bu ci kenn jéem a woote daanaka appel WhatsApp rek, parce que loolu moom du gën. Mel na ni ku ci am lu mu wax rek bu ko message moo tane, bu defee ku koy tontu mën ko tontu incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam.